أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte mu rëy ci sama mbokk yi nga xam ne samay soppe lañ, Yàlla boole nu ak sëriñ bi tey ñu siyaar si nu fii ci Daarul Muxti. Ñu leen di dal, di am mbégte lool, mbégte mu rëy, muy sëriñ May Jeng ak sëñ Biram Géy ak sëñ Baye Gallo Mbay ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Di siyaar bu baax itam mboolem ña ñu àndal liggéeyu salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bii, te ka nekk ca bopp ba di sëriñ Basiiru Ture, di borom xam-xam bu mag, di royuwaay, di ko jeex ci sëriñ bi, di gëstukat boo xam ni Yàlla defal na ko tawfeex ci mbindum sëriñ bi ak zikrullahi rek bi shaklin am, rawatina nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ko ci ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy taxawu, di ci teete ak di ci gunge mbokki taalibe yi, di ñaan Yàlla mu nangul leen lépp te yool bi ak tuyaaba ji mu tasaare ko ci mboolem adduna sépp ak mboolem mbokki jullit ñëpp ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lu rëy, di lu màgg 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 màgg, di loo xam ni jaamu Yàlla féetewu ko kaw, ndax jaamu Yàlla goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala da koy def, genn rek lañ ci xam, muy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunu borom mooy ki nii jaamu, mooy ki nga xam ne jaamu yépp moom lañ ci jublu, moo amul dara lu ko war, amul genn jaamu goo xam ne itam da koy def. Salaatu ala nabi rek dañ gis mu wax ne da koy def: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne dafa xam ne moom ak i malaykam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom rek lañ gis lu suñ borom di def ci yi nga xam ne sant nañu ko ci ay jaamu Yàlla. Loolu nag moo tax yenn borom xam-xam yi wax ne kon dara gënu koo màgg, dara gënu ko rëy. Salaatu ala nabi nag, bala noo ñëw ci njariñ yi ak li ci ne, danañ njëkk a wax ne moom
bu koy def sëriñ bu mag bi nga ciy jàppale, ndax
sunu borom ci boppam moo ko booleeg salaatu ala nabi. Mën nañ ne ndax weer wi mu feeñ muy weeru Saabaan, weer woowu ci la aayab salaatu ala nabi xam nga wàcc, aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ci weeru Saabaan la wàcc. Am na sax ñu wax ni ci guddig nisfu Saabaan la wàcc, te sëriñ bu mag bi itam wér na ne ci bisu fukkeel ak juróom ci Saabaan ci la feeñ jamono. Waaye boole ci itam sëriñ bi ci boppam da koo defoon yëfi boppam moom. Sëriñ Basiir wax ne ca Minal Baaxil Xadim ne jëmmi salaatu ala nabi moom day aada ci moom yoo xam ne daa feeñ rek ànd ak moom. Nga xam ne lim doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu kenn ku def lu ni toll ci kaw suuf. Waaw, nga xam ne léppam salaatu ala nabi la woon, moo doon wérdam, moo doon aw doxinam, ndax moom dafa jaayante woon du tudd turu yonent bi te julliwul ci moom. Waaw, moo tax gis nga ci day wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija. Maanaam dafa saxal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen xasida yi nga xam ne du xasida yi salaatu ala nabi sax, fi ne fu mu ci tudd tur yonent bi faaw mu julli ci moom. Moo tax mën nañ ne xasidaam yëpp xasida yi salaatu ala rasulillahi la sallallahu alayhi wa sallam. Moom sax dalaa wax ne sama làmmiñ wi ma mën cee tudd tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma mën a julli ci moom, ne loolu mooy sama cër.
Maanaam qismati dikru nabiyil Mustafa bil madaxi aw bis salaati qismati wa ribxi. Maanaam tudd turu yonente bi, moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom, nee na loolu mooy sama cër, moom la ma Yàlla maanaam sédde. Qismati wa ribxi mooy ak tonowoom itam. Dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. Dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil Ali. Dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim. Daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa sakartu niama. Wax ne mën a tudd turu yonente bi ci sama làmmiñ, moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom, ne loolu mooy sama cër. Te loolu nag xéewalu suñu borom gu ma suñu borom xéewale la, nga xam ne ay pexe mayewu ko. Nee na loolu amuma ko ci ay pexe. Daalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil Ali, maanaam jagleel ak suñu borom gu sell gu dara raxut moo tax ma man loolu. Kon da nga xam ne mën a tudd turu yonente bi di julli ci moom, loolu lu rëy la, du lu woyof. Maanaam ku ko Yàlla jagleel, jagleel na la cër bu rëy rëy rëy, ndax Sëñ Tuubaa ginnaaw moom la jàppe mu dib cëram, loola lu rëy la. Moo taxoon mu defoon ko bor ci jëmmam. Fi ne ni mu doon tagg yonente bi, amoon boru tagg yonente bi, noonu la amoon boru bi itam julli ci moom. Alayya daynul madxi wasalaati lahu li xubbihi ilal wafaati. Nga xam ne dafa gàlloo boru di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag di julli ci moom itam sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li wax salaatu sitta bi madxi sitta, nga xam ne juróom benn weer yi moom julli rek lay def ci moom. Mooy li tàmbalee rajab yaakaar naa ba mujj at mi, waaye juróom benn weer yu njëkk yi moom day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tagg yooyu itam mën nañ ne itam julli salaatu ala nabi itam. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom day loo xam ni mën nañ ne mbirum Sëriñ Tuubaa la. Dinaay wax léeg-léeg ne buñ seetloo ca koor googu mu koore mu wooree maa yomb, nga xam ne moom koor gu metti la. Sëñ Basiiru nee na sëñ bi daan wax ne woor na ko ba koor ga jeex te maanaam mën nañ ne aw ñam duggul ci gémmiñam, nga xam ne ci àll bi rek ak garab yi ne ci àll bi moom la doon doge kooram. Koor gi xam nga ba mu demee ba koor ga jeex, waxal na boppam ne daa dem ca bërëb bi gën a yaatu ca dëkk ba taxaw di julli korite, waaye munaajaat ba mu def te sëñ Mat Lam Jóob da nga nettali ko ci Irwaaw Nadim, wax ne dafa wax ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha masrifan. Suñ borom li nga ma digal def naa ko, mooy woor naa weer wi ba mu jeex, ma dog ni ma ko digale, te itam ma xëy sangu ñëw nag di julli julli korite ni ma ko digale, waaye nag muurum koor moom dama amul lu ma ko joxe, lu ma ko génnee, te bu ma ko amoon it amu ko ma ko mën a jox. Ndax ñi fi ne ñëpp ñi ko war ñëpp waaye yéefar la. Waaye fasaale teg fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirik wa faaltu waktub li thawaaba ma ajastu anhu wa nawaytu. Yaani fa saase rek bi mu waxee ne awma mburum koor, awma lu ma ko mën a joxe, awma bu ma ko amulee du ma am ku ma ko mën a jox, daa daal di julli ci yonente bi, nga xam ne day mel ne salaatu ala nabi googu mooy murum koor bi, mooy murum koor bi. Kon Sëñ Tuubaa léppam salaatu ala nabi da ko daa wutu, moo daa wutu mboolem jaamu Yàlla ak li ko Yàlla santoon, te xëy na mënu ko woon man-manu àdduna, mën nañ ne salaatu ala nabi moo ko doon wutu ci moom. Waaw, ak julleem ci yonente bi itam ci xasida yëpp dangay gis julli gu rëy lay doon, gu ànd ak cofeel lay doon, gu ànd ak mbégte. Waaw, nooru daari ni bi gis nga dangay gis day wax salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Nga xam ne julli gi julli cofeel lay doon, julli maanaam koo xam ne day fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye day julli gu rëy itam, ndax salli salaatan tamla u sama.
Julli googu moom dara gënu ko rëy. Te xam nga salawaat yi kenn ku ne li ñu wax bu gisee Saadili yi dañu am seen salawaat yi bopp. Tanxallu biha al-uqad al-farju biha al-kurab, boo xam ne Saadili lañ ko umu Imaam Shaafi'i sax am na salaatu boobu boo xam ne kullamaa zakarahu zaakiruun wa ghafala an dhikrihi al-gaafiluun. Ñun ñu baax ñi salaatu naar yi lu sox maanaam nga xam ne ci am seen salaat boobu. Waaye sëñ bi tam salaat dafa am salaat yoo xam ne ko jagoo. Salaat yi nii ma wax nii ak ci biir mooy day ak ci xasida yu bari bari ak ci xidma masalan ak salaat yoo xam ne moom rek moom ci moom lañ ko njëkk déggee. Yu rëy nag te am barke lool te bari ay maani. Waaw, waaye ni ma ko waxee la ci gën a fës mooy day fees dell ak bëgg Rasul, waaw, salaat cofeel lay doon. Waaw, loolu yi moo fees dell ci biir ci mujjug ci yaa sayyidi mooy ca Nooru Daarayni. Xam nga yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suu'in abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adaama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqqati fan qaada. Nga xam ne jëmmi salaatu bi daal day fees dell ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sàkkul ko mbégteem, sàkkul lépp loo xam ne Rasulullah bëgg na ko. Dinaa wax itam ni am na salaatu boo xam ne ci moom rek lañ ko defee, mooy nga xam ne moom su jotan bi dami, moom su jotan bi dami, moom su jotan bi dami, te mooy ñu wax ne mooy xasida gi nga xam ne moom la tàggoo rek noonu awal te wax ay maanaam xam ne ci aba rabiu siwa isbaari bi niami min baadi iqbaalihi bil abdi wa naami aba rabiu siwa tawbiixi mubtakilan bima lahu min bushaaraati wa min karami. Xam ne ca mujj ga daa def ay salaat yu bëree bëri bëri yoo xam ne da ca am koo xam ne wax ne alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatin bi dami. Mooy julli boo xam ne day sàkk suñu borom jaxase ko dereti boobu sotti ko ci Rasul mooy julli kon jëmmi salaatu ala nabi moom mbirum Sëñ Tuubaa la. Yaa nga xam ne moom képp ko aju ci moom salaatu ala nabi moom mooy sa dox, te mooy dox bi gën a gaaw nag ci dox yi moom dara gën ko gaaw. Dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Ndax maanaam mooy loo xam ne boo ko defee wenn yoon suñu borom ci nga julli ci yow fukki yoon. Man salla alayya salaatan waaxidatan, imam Muslim moo nekk li xadis boo xam ne yonent bi daan wax ne man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha ashran. Boo jullee ci yonent bi benn yoon sunu borom day julli ci yow fukki yoon. Maanaam yow jaam bi nga xam ne tey da nga xel maanaam amul solo kenn xamul, maanaam adduna bi amul benn lenn loo fi jëmmal. Maanaam suñu borom mu màgg moomee mën a julli ci yow fukki yoon. Dafa tekkiwul ko kaw julli suñu borom moom xamu kenn xamul nu muy demee dëgg dëgg. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur. Maanaam leeru suñu borom bi muy sànni ci xolub jaam bi, wax loolu moom du bàyyi benn taq-taq moom wala benn lënt lënt ci xel wala ci xol wala ak cër, dara du ko bàyyi moom ci loo xam ne moom ak sikk lay doon ci bakkan. Maanaam benn julli suñu borom rek daa doon sëkk jaam bi, waxuma laa nag fukki yoon. Loolu la suñu wax ca njëlbeenu Nuuru Daarayni, yaa man yusalli yaa man yaquudu li musallin marra alayya ashran qad tuniiru birra. Mooy benn yoon boo ko jullee ci yonent bi suñu borom la julli ci yow fukki yoon. Waaye ginnaaw wax ne yaa man yuwassilu li di asrin mi'a bi jaahihi yaa man xanaa al nga xam ne bu fekkee ne fukki yoon nga julli ci yonent bi moom suñu borom di julli ci yow 100 yoon. Waaw, ginnaaw bi wax na ne wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Boo defee junni moom loola la koy fay mooy suñu borom tàbbal la àjjana te jox la mboolem li ngay ñëw ci àddina. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom suñ bi dara gënu ko rëy, dara ëpp ko solo itam.
Fi mu ne lenn nag am na ci mooy aaya bi yaa ayyuha alladina amanu la wax. Ñooy wax ne amanu, xam nga jullit ñi ay xeet lañ, ay maraatib lañ, ñoo xam ne mën nañoo judd ci lislaam di ay muslimuuna, waaye ak buñ ci imaan bi dëgg-dëgg ngëm tëdduwul seen xol. Am danañ julli, danañ woor, waaye seen xol moom dëgg-dëgg ngëm tëdduwul ci. Loolu la koy firndeel mooy la suñu borom waxoon ca sànni arab yi, qaalat al a'raabu aamanna qul lam tu'minu walaakin qulu aslamna wa lammaa yadxul iimaanu fi quluubikum. Am na ñoo xam ne ñu ngi kon ci islam waaye ak buñ ci imaan. Danañ julli, danañ def yenn jaam Yàlla yu bari, waaye seen xol aggut ci dëgg-dëgg ngëm tàbbi. Waaw, dëgg-dëgg ngëm nag bu ci tàbbee, boo ko fi ne mooy mën a bëgg Rasulullah, bëgg koo xam ne moo koy jural mu seey ci waxtu wu ne itam muy xiir aw làmmiñam ci di julli ci moom, julli koo xam ne du dee sàkku lenn lu may maanaam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu, ay la wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu lahum amanu sallu alayhi. Waaw, kon te imaan nag mooy ñaareelu marxala bi, maqaama boo xam ne boo ci jógee rek ci ngay dugg nag ci ixsaan, du dox wuti maqaama ixsaan, nga xam ne foofee la ak taalibe ak ku mën a tàmbali. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom mooy Sëñ Tuubaa nag moom daana ci soññee bu baax a baax, digle na ko ba tàyyi itam, wax na ne wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabal wala bu leen teqali ko ak julli ci Yonent bi. Loolu mooy murit kon aw làmmiñ mos a bokk ci julli ci Yonent bi, moom waxtu daa war a julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ca teg sax ne fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i fardi faltazim bihi. Ginnaaw nga defee farata yi ba noppi, li ëpp solo ci li ngay mooy di ko def mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ndigal Sëñ Tuubaa la, wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin loolu ndigal Sëñ Tuubaa la ci waxtu wu ne ñu taxoo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na boo defee farata yi amul lu gën a rëy, amul lu ëpp solo maanaam julli ci Yonent bi gannaaw loolu. Sëriñ bi itam wax nañu ci njariñ yu bare bare bare, bala maa dugg ci njariñ yi nga xam ne moo rot ci téere yi ak asaar yi ak xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man na maa njëkk a wax rek yi ci sëñ bi wax. Sëñ bi wax na ne qad nassa seyxuna sanusi sharif, sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an il murabbi li jazbihi lfata li qurbi lxibbi. Maanaam doy na ab sëriñ, nee na seyxuna sanusi al sharif wax na ne salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doy na ab sëriñ ci koo xam ne amul sëriñ, koo xam ne amul sëriñ daal, amoo koo xam ne mën na laa tërbiya ruuxiya. Nee na salaatu ala nabi mën naa taxaw taxawaayu nee na seyxul murabbi, waaw, ndax neen da lay xëcc yóbbu la ca soppe bu mag ba muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da lay jege jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga loolu yonent bi moo ko wax, mooy ki koy gën a jege mooy ci ëpp lu muy jële ci moom, loolu xadis la. Kon loolu benn la ci njëriñ yi, mooy moom laa doy ab sëriñ moom ci ko amul sëriñ. Sëriñ bi nga xam mooy murabbi, koo xam da koy mën tërbiya, génne ci moom mboolem sikk yi, dugal ci moom mboolem jikko yu baax yi, lu ñuy wax taxliya ak taxliil ak tajalli. Loolu ku ko mënta am ku la ko defal salaatu ala nabi moom mën naa taxaw taxaw boobu. Wax na ci itam moom sëriñ bi yeneen njëriñ yu bare bare, mooy wa hiya aydan tasturu al-uyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba, maanaam njéggalu bàkkaar da ca ne. Salaatu ala nabi ki koy def day mujj du dese benn bàkkaar, ndax jullit ja suñ borom ci jaam bi rek, leer suñ borom bi muy sotti ci jaam bi nga xam ne mooy jullit bi, comme leer googu du bàyyi dara ci bàkkaar moom bu fay ne. Moo tax ci julli ci yonent bi day set ci bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko defal sutura itam, waaw, ba sikkam du feeñ. Waaw, sikk moom mënta ñàkk, waaye sikkam nit ñi duñ ko xam. Nit ñi dañuy gis ci ñoom, dañuy gis ci moom, dégg nga, Maanaam melo rafet rek dinañ xam ci moom, dinañ xam ci moom safaan. Wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi laha intama. Sëñ bi wax na ne bokk na ci njariñ yi ci ne mooy ki nga xam ne day julli ci yonent bi day mel ni ku goreel ab jaam. Loolu bokk na ci tuyaaba ji ñu ci amee, mooy tuyaabay goreel ab jaam. Xam nga jaam ba muy am nit koo xam ne dañ koo jàpp jaam, nga ñëw may ko liberté am, goreel ko, tuyaaba bi toll noonu dañ ko ci am julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fajub aajo itam leen defee ne wa tuusiru al abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraani, nga xam ne da lay wommat ba yóbbu la àjjana itam moom salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam da lay gën di sorale ak sawara. Waaw, salaatu ala nabi moom ñu yaa ngi gën a sori sawara, di gën a jege aljana. Wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi qawmi wa saraira, maanaam day leeral itam sa biir ak sa biti. Salaatu ala nabi mooy loo xam ne moom ki koy def am amoon nañu ustaas bu xarama, ustaas Cheikh Tidiane Gaye, danaa wax ne salaatu ala nabi ki koy def jël muy diw, jël mu def leer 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 kaw mu ko leer boo xam ne maanaam day feeñ ci xar kanam. Waaye salaatu ala nabi moom ni ko suñu wax tunawwiru zawahira, day leeral sa jëmm, sa zahir, sa biti, li nit ñi gis ci yow lépp day leer, am leeru Yàlla da ci ne. Leeru Yàlla boobu nag mën naa bañ a bokk ak maanaam leer bi ñu xam ne, waaye mboolem ku baax rek da ko yëg ci jaam boobu. Nit Yàlla yu mag yi mën nañ leen a seen ci moom. Gis naa si daa amul gis mu ca al maqulaat wax na ne ca gànnaar bi ma saa gis taalibe ak taalibe boo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la ci mbedd mi wala ci marché bi, mais buñ ko nee jàkk ne dañ ko xam ne ndax leer sëñ bi la ñuy gis ci moom. Sëñ Tuubaa am moom loolu sax ci salaatu ala nabi te moom ñoo ma ko ànd moom mboolem taalibe bi ñoo xam. Moo tax leer googu itam lay def ci xolub jaam bi ba mu feeñ ci jëmmam. Te loolu suñu wax ne mboolem gaa ñu baax ñëpp ci dëppoo ala ittifaaq qawmi wa saraya wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaat almuxtaari xayri alxalq salla wa sallama alayhi rabbu wal Ali wa sahbi wa man yuhibbu. Maanaam day waral itam rammum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, day tax nga bokk ci ñi yonent bi di timu ëllëg, di leen ram dem doole te xam nga ramm itam ay xeet la fi ne ñëpp a ko aajowoo. Rammum yonent bi moom ñëpp a ko aajowoo, ndax ci am safaam mooy rammum ci lañuy tàmbalee lijjanti mbirum jaam bi. Waaw, loolu foofu la tàmbalee. Am bi yow ñëpp gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ñi dañuy dem ci ñoom, ñoo leen ñoom kat moom nafsi nafsi, kenn du nangoo wax dara wala ñu kenn benn responsabilité. Yonent bi nag mooy dem ubbi buntu ramm ko, loolu mooy safaa bi jiitu. Safaa itam bokk na ca yu bari la ci borom xam yi, bokk na ca mooy yéegal na ci ay darajaat. Man nga am na ñoom dañuy dugg sawara ñu génn leen, waaw, am na ñoo xam ne mucc nañ, àjjana lañ war a dem, waaye nag fa ñu waroon a dem ca àjjana darajaat yooyu ñu leen di yéegal. Loolu ci xeet safaa yi la. Safaa kon kenn ñëpp ko aajowoo. Loolu nag ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sabab loolu la sëñ bi wax. Inna alladi xawat min al manaafi'i huna wa hanna faata jam al jaami. Li nga xam ne moom la am ci ay njariñ yi nekk ci salaatu ala nabi, waaw, loolu kenn mënu ko dajale, kenn mënu ko xam léppam itam. Waaw, kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bi hablin matin. Daal képp ko xam ne dégg nga saxal nga ko, jàpp nga ci buum gu dëgër a dëgër. Bokk na ci meññet yi nga xam ne moom la sëñ bi daa wax itam mooy day jur shiddatu shawqi lahu ma attibaa, maanaam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak namm ko, ak itam mu doon sa yitte ak topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunnaam rek, loolu mooy meññetum julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu mooy yi ci sëñ bi jot a jot yi. Suñu nag bàyyi nañu fi xasida yu bare bare yoo xam ne xasida yëpp xasida salaatu ala nabi. Am na yoo xam ne salaatu kese lay doon, yoo xam dara da koo rax moom. Waaw, loolu mel ni muqaddamatul xidma fi salaatu ala nabi rahma, nga xam ne nga sëñ bi def na ko ay yoon, am na bu ndaw, am na bu mag.
Bu mag bi moom la def ci géej gi, nga xam ne ba muy dem la ko tàmbali. Waaye ci biir tudd na ci zay sasi ak woy sasi, nga xam ne moom da ko yéex a soxal daa mel ni. Salaatu Muxaddamatul Xidma Kubra boobu nag lu ko gën a kawe ci salaatu ala nabi moom daanaka li ñu xam ci ay téere ñu dajale ko ci salaatu ala nabi moom bu ko ci féete kaw gën koo matale ci ne xaw ma ko. Waaw, Nuuru Daare nii tamit salaatu ala nabi la, moom it gën jaa néew 600 salaatu ala nabi ma nga ci ak topp. Jaalibatul Maraaxib noonu salaatu ala nabi la, Mafaatixul Bisri wal amni wal jannati fi salaati wa taslim ala muqimi sunna, ak lu mel ne Taysiirul Asiir fi salaati ala Basiir Nadir, ak Durru Samin fi salaati ala nabi amin, ak Al-Ghaffar fi salaati ala maaxil awzaar, nga xam ne daa boole istigfaar ak salaatu ala nabi, lu mel ne Bidaayatul Xidma, ak lu mel ne Fawzul Mutian, nga xam ne njëlbéen ba wax na ko lu mat 40 njariñ yoo xam ne ñu doon wax ni ci bari ma nga def ci salaatu, ci njariñu salaatu ala nabi, ak lu mel ne Durru Samin ak yeneen ak yeneen. Bu ñëwee nag ci jëmmi salaatu ala nabi, njariñ li nga xam ne moom la am. La ci jiitu mooy kii julli ci Yonent bi ñuy def ndigal suñu borom tabaaraka wa taala, ndax Yàlla ko digle: yaa ayyuhaa allaziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliimaa. Waaw, te doon ne ndigal suñu borom jëfe ko, loolu moo war a nekk jubluwaayu mbooleem jaam ñëpp, def ndigal suñu borom. Te loolu daa nekk ci salaatu ala nabi, li nga xam ne mi ngi jëm ci Yonent bi daal, ñu ngi def ndigal suñu borom tabaaraka wa taala. Ñaareel ba mooy ànd ci ànd ak jëf yoo xam ne dangay wóor ne yaa ngi koy def di ko defal, di ko def, di ko defandoo suñu borom tabaaraka wa taala ak malayka yi. Loolu suñu dara gën sori. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax moo ne daan wax ne tool boo xam ne suñu borom ci moom moo ca tobbu sax moom malayka yi woo na tool boobu jaam bi war nga koy sawar, te mooy salaatu ala nabi, maanaam suñu borom moo ci njëkk a tàmbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu. Maanaam ànd gi nga ànd ak suñu borom ak malayka yi di defandoo leen jëf loolu, loolu sax gën ko kawe, loolu gën ko kawe. Bu loolu weesoo itam, tuyaaba ji ci ne nga xam ne moom xamee su ko ci daanaka ci jeneen jaamu Yàlla, te mooy jëf yoo xam ne benn boo ci def suñu borom ci moom fay la ci, maanaam moom ci moom maanaam mu julli ci yow, mu julli suñu borom, loolu daa rëy. Waaw, man salla alayhi salaatan sallallahu alayhi biha ashran. Waaw, ni ko imaam Muslim nettalee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis Sayyidina Abdullah ibn Abi Talhata moo nekk li jële ci baayam wax ne ci xadis bi imaam Nasaa'i nettali ak ñeneen wax ne bis yonente bi daa bég lool, xar kanam bi fees dell ak mbégte. Nee na biñ ne ko yow de, yow yonente bi Yàlla bi, inna la nara fi al bushra fi wajhika, te de moom mbégte moom moo fees dell sa xar kanam bi bu sedd bi. Waaye da leen tontu ne tey jii de ataani al malaku fa qaala ya Muhammad inna rabbaka yaqulu ama yurdika annahu la yusalli alayka ahadun illa sallaytu
alayhi ashran wala yusallimu alayka ahadun illa sallamtu alayhi ashran. Mooy daa am malaayika moo xam ne suñu borom da ko yabal ci man tey jii, mu ne ma sa borom de nee na xanaa doo sant, doo gërëm ci lim la defal, te mooy ku julli ci yow man Yàlla dinaa julli ci moom 10, ku sëlmal ci yow itam dinaa def salaama ci moom itam 10. Waaw, loolu ay riwaayaat yu bari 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 ñëw na ci. Waaw, mi ngoog am na ci boo xam ne sax yonente bi daa sujjóot lu yàgg, sujjóotu sant Yàlla, ci mooy xadis bi imaam Ahmad nettali ak alxaakim ak ñeneen ak ñeneen. Ba tey Ibnu Maaja net dina xadis boo xam ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci wax ne ma min muslimin yusalli alayya illa sallitu alayhi illa sallat alayhi almalaikatu ma salla alayya fal yuqilla al abdu min dalika aw li yuksir. Mooy jullit boo jullit, maanaam bépp jullit boo xam ne daal yaa ngi julli ci man, na nga xam ne malayka yi ñu ngi julli ci yow li feeg yaa ngi julli ci man. Ne benn riwaaya boo xam ne wax ne malayka yi boo jullee ci yonente bi benn yoon ñoom it dañuy julli ci yow fukk. Waaw. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu imam Ahmad ak imaamu Nasaa'i bi Abu Talhat al Ansaari net li wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy bëgg lool, nee na mbégte mi gaa ñëpp ne ko daa yow mbégte mi tey moom kiimaan la. Moom leen waaw, li ma tax a bég de mooy dafa am ku suñ borom yebal ci man, ne ma mu ne ma man salla alayka min ummatika salaatan kataballahu lahu asra xasanatin wa maha anhu asra sayiatin wa rafaa lahu asra darajatin wa radda alayhi mislaha. Mooy ku julli ci yow, suñu borom daa yebal ci yonente bi malayka mu ñëw xamal ko ne ko ku julli ci yow ci saw xeet, Yàlla dana ko daal di bindal fukki tuyaaba, fukki yiw loo xam ne danañ ko bindal moom, waaye danañ ko faral fukki ñaawteef, yéegal ko fukki daraja, waaw fukki darajaat yoo xam ne dañ ko yéegal ba pare nag julli ci moom nag lu toll noonu moom suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, ba tey julli ci yonent bi bokk na ci tawfeex ji ci ne mooy day tax suñu borom dafa sàkk malayka yoo xam ne seen yitte mooy ku julli ci yonent bi rek ñu jël julli gi dem yóbbul ko yonent bi fa mu ne sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi imaamu Nasaa'i nettali ak Ibnu Hibbaan, wax ne inna lillahi malaikatan sayaaxiina fil ardi yuballighuuni min ummati salaam. Maanaam jëmmi salaatu ala nabi yii ñu wax ni fi ne yu rëy rëy la. Maanaam yow foo jullee ci yonent bi malaaka dana ko daal di jël yóbbul yonent bi fa mu ne, ne ko diw doomi diw moo julli ci yow. Xam nga loolu rek suñu maanaam boo ci amutoon dara loolu rek dafa maanaam yonent bi ñu tudd dafa moom uzkurni inda rabbika, noonu ko Sayyidina Yusuf waxee. Maanaam ñu tudd la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diw doomi diw moo julli ci yow. Yonent bi jóg day julli ci yow fukk, malaaka bi julli ci yow fukk. Te xadis bi ma la wax ne sallat alayhi malaayika, malaayika yëpp dañu maas julli ci yow, sunu borom it julli ci yow fukk. Maanaam xam nga benn salaatu rek sëñ bi li nga ci amee, xam nga loolu boobu tey nag asru darajaat yoo xam ne dañ la koy yëkkati, dañ la koy yéegale, faral la fukki ñaaw te bindal la tuyaaba. Xam nga loolu moo tax jëmmi salaatu ala nabi moom sëñ bi li ci ne ci ab riyaay moom Seydina Xasan ibnu Ali daana wax itam ci imaamu Tabaraani nag li na ne daana wax ne yonent bi mas naa wax ne xaytuma kuntum fa sallu alayya fa inna salaatakum tablughuni. Maanaam lu ngeen def ci salaatu ala nabi rek na ngeen xam ne maanaam moom dana agsi fi man. Waaw, xam nga yonent bi wax na ci beneen xadis ne tu'radu alayya a'malukum, maanaam li ñuy jëf di dañ ko koy gaaral, bu ko defee muy janloog lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey yëmut ci loolu, fi ne tey ki nga xam ne dafa julli ci yonent bi def salaatu ak salaamu ci yonent bi, yonent bi da koy delloo ab nuyoo fam ne. Mooy li wax ne xadis bi imaam Ahmad nettali ak Abu Daawuda wax ne ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Maanaam fu waay waxee assalaamu alayka rek nee na ma ne ko wa alayka salaam. Mu ne ci nit Yàlla ñoo xam ne ci biir julli bu ñu nee assalaamu alayka, maanaam buñ jullee ci yonente bi ci biir julli gi, nee na dañuy dégg maanaam kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom mu delloo leen am nuyoo. Waaw, loolu ci jagley salaatu ala nabi la, mooy foo jullee ci moom daal yonente bi ci moom dana ko dal di yëg fa saase, danañ ko yóbbul te du yem ci loolu, dalay delloo am nuyoo. Ba tey itam day waral ak cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam fi ne ki nga xam daa bari salaatu ala nabi day bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg tax te bëgg Rasulullah fi ne maanaam dara da ko ëpp solo ci jullit, ndax mooy buntu ngëm moom.
Xam nga daa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. Maanaam laa yumin mooy da nga mënta am imaan moom te bëggoo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam imaan moom li koy may mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis bi Sayyidina Abu Umaamata al-Bahili, mooy bi al-Bayhaqi nettali ak ñeneen, wax ne yonente bi daana wax ne akthiru alayya min as-salaati fi kulli yawmi jumaatin fa inna salaata ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi jumaatin fa man kaana aktharahum alayya salaatan kaana aqrabahum minni manzilatan. Dafa wax ne bisu àjjuma bu jotee da ngeen bari li ngeen di julli ci man, ndax bisu àjjuma ñi nga xam ne ñoo ci ëpp lu ñu julli ci man ñooñu ñoo may gën a jege ci seen daraja, dañ ko yéegal ba mu gën a jege. Xam nga yonent bi mooy nattuwaay bi moom, loo gën a jege rek gën a jege Yàlla. Waaw, mi nga kon daa am na feneen fu wax sax ci xadiisu imam Tirmisi boo xam ne wax ne awla naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayhi salaatan. Yawmal qiyaama ñi nga xam ne ñoo gën a yaay ci man, nga xam ne moom ñooy bokk fuñ ne, mooy ñi ëpp lu ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi day sabab bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li sëñ bi wax ci bay doon siddatu shawqi lahu ma tibaa. Mi nga ba tey bëgg julli ci yonent bi day sabab njéggalug ay bàkkaar, ni ma ko waxee léegi te sëñ bi waxoon ko. Yonent bi ci moo wax ne yaa ayyuha nnaasu zkurullaha, xadisu sayidina Ubay Ibnu Kaab, xadis bu siiw boobu nga xam ne nee na yonent bi dafa mas a wax ne guddi gi nee na bu mujj guddi gi danaa jëkkee ki di fàttalee di wax naan na ngeen fàttaliku dee. Jaat raajifatu tatbauha raadifa jaa al mawtu bi ma fiihi jaa al mawtu bi ma fiihi. Nee na benn bis ma ne ko yaa rasulallahi inni ukthiru salaata alayka fa kam aj'alu laka min salaati, man de dinaay julli ci yow lu bare bare, léegi nag lan laa lay jagleel ci samay julli ak samay ñaan, ndax dama lay jox rubon bi, mooy bu ma ko xaajee ñeenti xaaj li may def lépp mu def ko ci julli ci yow. Yonente bi ne ko loolu de boo ko defee baax na, waaye fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo ko yokkee nag moo gën. Mu ne ko kon te maa def an nisfu, mooy xaaj ko, maanaam li may def lépp ci ay jaam, ci ay naafila, ay zikr, genn wàll gi ma def ko ci julli ci yow. Mu ne ko loolu it baax na, waaye fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo yokkee itam moo gën. Ne ma ne ko te maa def fa sulusayni, mooy bu ma ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi moom ma def ko julli ci yow. Mu ne ma loolu it baax na, waaye fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo yokkee itam moo gën. Nee na ma ne ko idan aj'alu laka salaati kullaha, léegi sama julli yëpp, sama zikr bépp naa ko def ci julli ci yow. Mu ne ko idan tukfa hammaka wa yughfara laka zambuk, boo ko defee de dootoo amati jafe-jafe ci àdduna, sa yitte yëpp ak sa jaaxle yëpp suñu borom dana ko saafara, dana dox sa diggante ak mboolem jafe-jafe yi àdduna yëpp, waaye dana la jéggal itam sa bàkkaar yëpp. Waaw, ñaan yi nag moom la ñëpp soxla. Waaw, kii def salaatu ala nabi ne te bari ko fi ne jafe-jafe àdduna du ko dal, maanaam jafe-jafe yi mën naa ñëw waaye nag yëpp ay saafara, lu mu lijjanti, lu muy lijjanti day lijjanti. Ñaareel bi itam bàkkaar du ko bari, maanaam ndax bàkkaar bi yëpp lu ko Yàlla jégal. Xadis boobu xadis bu amul sikk la boo xam ne imaamu Tirmisi nag na ko ak ñeneen. Ñu kon jëmmi faju aajo ni ko sëñ bi waxee ak njéggalu bàkkaar daa nekk ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey bokk na ci li ci ne mooy safaaxa bi ma woon léegi, loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ci li mu wax ne man salla alayhi aw sa'ala lil wasilata xaqat alayhi safaati yawma qiyaama. Nga ñaanal li ñuy wax al wasila, mooy boo déggee nodd gi nga ñaan loolu yi ñu ñaan: allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salaati al-qaa'ima aati sayyidina Muhammadan al-fadilata wal wasila wa darajata al-aliyya rafi'a. Ay riwaayaat yu bari na ñëw na ci yoo xam ne yonent bi wax ne képp ku ko ñaanal loolu yi yawmal qiyaama dana la ràmm. Am na beneen riwaaya nat li boo xam ne daa wax ne ku julli ci man maa ngi ñaanal ma loolu yi danaa la ràmm yawmal qiyaama. Ràmm gën a ni ma ko waxee léegi ñëpp ko aajowoo. Boo demee bu mucc nar a dugg àjjana itam àjjana yëmut fenn, waaw, yéegale ci dara ñuy gën a kawe, loolu ci safaaxa yonent bi ca la bokk. Kon loolu it
Njëriñ bokk na ci njëriñu salaatu ala nabi itam mooy ki nga xam ne mooy maanaam day ñaan, bu fekkee ne ubbee na ko salaatu ala nabi tëjee ko ko itam, ñaan googu Yàlla du ko delloo mukk. Waaw, loolu itam xadis la boo xam ni moom Cheikh al Albani bi nga xam ne sax daa mën a sikki xadis da ko nangu ci Saxiixul Jaami, wax ne xadis bu wér la, maanaam wax ne kullu du'aain mahjuubun xatta yusalla ala nabi. Ñaan bu ne Yàlla da koy maanaam suñu borom dañ koy bàyyi ci diggante bi suuf si rek ba nga julli ci yonent bi, boo jullee ci yonent bi mu ko nangu. Maanaam bunt bi nga xam ne ceeb bi nga xam ne mooy ubbi bunt nangu ñaan moom mooy salaatu ala nabi. Ñaan boo ñaan moom ni fekk julli woo ci yonent bi Yàlla du ko nangu. Boo ñaanee itam ñaan nga lu mu doy waar ak yow loo doy waar itam, loo doy waar itam, boo ko ubbee salaatu ala nabi tëjee ko ko itam suñu borom du ko delloo, ndax salaatu ala nabi faw Yàlla da koy nangu. Salaatu ala nabi li ci ne mooy yow julli woo fi ne bi nga xam ne aaya bi wàcc na, saxaaba yi dañ dem julli bi ne ko waaw, naka lañuy jullee ci yow? Salaam moom am nañ, waaye salaatu moom mën nañ ko def ci yow. Mooy leen da ngeen wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Waaye allahumma salli mooy Yàlla yow Yàlla na nga julli, nga xam ne suñu borom gën nga sàkk mu julli ci yonent bi, waaye yow defagoo salaatu ba léegi. Te suñu borom maanaam jëfi boobu mu xam nga moom loolu nangu na ko ba noppi, moo tax Yàlla koy def, moo tax salaatu ala nabi lu Yàlla nangu. Moo tax ñaan moom xamal ne boo ko defee te julliwoo ci yonent bi, ñaan bi ci diggante asamaan suuf si la fa def, foofu lañ koy aj. Saa yu jullee nag ci yonent bi ñu def ko noonu. Loolu ay riwaayaat yu bari ñëw na ci. Imaam Tirmidi nekk na ci xadis boo xam ne wax ne inna duaa mawqufun bayna as-samaai wal ardi wala yasaadu minhu shay'un xatta tusalla ala nabiyika, xatta tusalli ala nabiyika. Boo julli ci yonent bi daal sax ñaan moom mu ci diggante asamaan suuf. Loolu ba tey salaatu ala nabi mooy maanaam mi ngi mel ni parfum ci jotaay boo xam ne dañ faa toog ba jóg te julliwuñ ci yonent bi. Loolu moo xeyam dañoo xam ne buñ lay wan jotaay boobu moo ko ñëdd moo yem ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo ko wax. Ba tey julli ci yonent bi itam danay génne ci mbooloo ñi nay. Waaw, ndax yonent bi moo wax ne ñi ci nay dëgg dëgg mooy ki nga xam ne dañ maa tudd ci wetam te julliwul ci moom. Voilà, sallallahu alayhi wa sallam moom soo déggee turam nag da ngaa war a julli ci moom. Julli ci yonent bi mooy buntu tàbbi àjjana, di la sore sawara, na ko sëñ bi wax. Mooy loo xam ni itam da lay jox as-sanaaul xasan indallahi subhanahu wa taala. Suñu borom da lay kañ, te mooy teraanga ji la defal ci julli ci yow. Xam nga loolu teraanga gënu ko rëy ci teraanga yi. Barke itam day sabab barke itam ci jëmmi ki nga xam ne moo julli ci yonent bi. Fekk na de na Xudayfa ibnu Yamaan wala benn ci saxaaba yi daan wax ne salaatu ala nabi jeexiti barke yi ci ne du yem sax ci julli, waaye doomam ak ci sëtam sax da ci àgg. Maanaam barke bu rëy moo ci ne boo xam ni du yem ci kii julli, waaye ba ci doomam ak njabootam ak ci sëtam barke boobu da ci def. Leer bu rëy moo ci ne. Yërmande Yàlla itam da ci ne. Waaw, te sabab itam yonente bi ci moom bëgg la boppam, jàppal la boppam, def la xarit. Fi ne tey ñi nga xam dañuy julli ci yonente bi lu bare bari, gis nga dañuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom rek lañu gis, waaye ñu gis yonente bi ci nit nelaw. Waaw, nga xam dana bari salaatu ala nabi, kooku mën na ko gis ci gént, waaye gis nañ ci nit Yàlla yi ñoo xam ne dem nañ ba àgg sax ci ñuy gént ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàq la loolu salaatu ala nabi bu bari moo leen ko may. Ba tey day jubbanti xol itam, day defar xol, day taxliya xol, di ko taxliya itam. Waaw, ba tey salaatu ala nabi itam tudd Yàlla la, dikk la itam, ndax allahumma maanaam mooy yaa Allah, mooy allahumma. Kon salaatu ala nabi tudd Yàlla lay def, tudd Yàlla la.
Kon salaatu ala nabi mën nañu wax lu bare bare bare, bokk na ci mooy loo xam ni mënta ñàkk ci dund jullit bi moom, xaw doonte benn yoon war na ko mu wax mu def ko benn yoon. Waaw, di loo xam ni itam am na bërëb yoo xam ne fi ne maanaam mën ci ñàkk, mais ci biir julli bi nekk nii xaw nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax ci masaayib yi ñoo xam ne dañ ko def farata moom. Imaam Saafi wax ne yakfiikum min azimi faxri annakum man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Ci ahlu bayt la wax, waaye gis nga xam ne man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Bu dee ci ngirum Maalik mu xëy dañ ko sopp ci salaatu ala nabi bi, waaye ci tasawuf ci taaya dafa war a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey salaatu janaasa gis nga waaw salaatu ala nabi ci am. Waaw, lu mel ni bisu àjjuma itam sopp nañ ko lool. Ak lu mel ne boo déggee ak nodd masalan, boo déggee ak nodd ginnaaw ba sopp nañ nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yonent bi moo ko digle ci xadiisu imaam Muslim. Doog a ñaanal nag Yonent bi al wasilata wal fadila. Nekk noonu jotaay boo toog itam bëgg nañ bala ngaa jóg nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi moo wax ne maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kaana alayhim tiratan fa in saa addabahu wa in saa gafara lahu. Xadis bu ragloo ngi noonu nag. Te mooy jotaay bi boo fi toogee ba jóg, dégg nga, maanaam te julli woo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jotaay bi ak wàññiku la ci yow, ak wàññiku la ci yow. Te ëllëg yow ma boo demee suñu borom mën na laa duma, mën na laa jégal itam. Fa in saa azzabahu wa in saa gafara lahu, xam nga loolu maanaam ñàkk gi nga ñàkk julli ci jotaay bi rek loolu xam nga moo tax may xam moo tax maanaam jotaay moom war na ci tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn jotaay bi mën na yoon, waaye fu ñu ko tuddee itam dañoo war a julli ci moom, ndax moo lay génne ci mbooloom ñu nay ñi. Yonent bi wax ne albaxiilu man zukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Ci nay dëgg dëgg mooy koo xam ne dañ maa tudd ci wetam te julliwul ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Booy dugg ci jàkk itam foofu da nga ko war a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu Yonent bi moo ko wax, mooy booy dugg ci jàkk nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu jàkk ji doo ko wax nag allahumma iftah, allahumma inni asaluka iftah li abwaaba rahmatika, ñaan boobu ñu ñaan. Ba tey ci biir ñaan itam bu mën a doon rek, ci xutba sax faw mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan itam muy dugg ba ci lu mel ne suba ak ngoon, bëgg nañ nit ki bu xëyee suba, ndax loolu Yonent bi moo ko wax, hadiis Imaam Tabaraani moo wax ne man salla alayya xiina yusbihu asran wa xiina yumsi asran adrakathu shafaati yawma qiyaama. Boo xam ne bu xëyee suba dana julli ci man 10 yoon, bu gontee ngoon gi dana julli ci man 10 yoon, nee na kooku faw dinaa ko ràmm yawmal qiyaama. Waaw, kon suba ngoon loolu bërëb yi nga xam ne sopp nañ ci ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko noonu iid itam, takbiraatul iid yi ñu ko bëgg ñu boole ko salaatu ala nabi. Ak itam gis nañ itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa tëkkoo ci ñàkk a julli ci moom. Waaw, am na xadis boo xam ne Ibnu Xibbaan moo ko nekk, muy xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci riwaayaat yu bëree bëri. Mooy Yonent bi da doon yéeg minbar bi di wax amiin, yéegaat benn ne amiin, yéegaat benn ne amiin ba ñetti yoon. Ba mu wàccee nag ñu laaj ko ko, mu ne Jibril ci boppam moo ñëw ne ma man adraka shahra ramadan fa lam yughfar lahu fa daxala naara fa abadahu llahu. Mooy koo xam ne ñëw na Ramadan ñëw na ba jeex te Yàlla jéggalu ko, maanaam jéggaluwul, defut jëf yoo xam ne sax suñu borom jéggalu ko, kooku nee na faaw mu dem sawara. Nee na suñ Yonent bi ne amiin. Nee na mu teg ci ne koo xam ne daje na ak ñaari waajuram ci jamono te jëfalu leen jëf joo xam dana tax suñu borom maanaam jéggal ko ba tey, kooku itam Yàlla na ko Yàlla tàbbal sawara. Wala Jibril wax Sayyidina Muhammad ni ko amiin. Nee na mu teg ci ne ko koo xam ne itam tudd nañ la ci wetam yow Yonent bi te julliwut ci yow it, kooku Yàlla na tàbbi sawara. Loolu Jibril wax. Nee na Sayyidina Muhammad ne ko amiin. Man sëñ bi xaw na tànk ndax yow Sayyidina Muhammad ne amiin rek moom xam nga Yàlla def na ko. Jibril def ñu ñaan Yàlla def na ko. Waaw, Xadis boobu moo ñëw ci beneen riwaaya bi imam Tirmisi nag li ma raxima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya, raxima anfu rajulin. Waaw, ñu nga kon jëmmi ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jëmmi julli ci yonent bi daal day lu loo xam ne mënta ñàkk ci dundu ab jullit moom. Loolu nag nii ñu def di ko bari moom ci ci xasida, loolu moom mooy li Yàlla santaane, ma uzkurullaha zikran kasiran. Zikr moom kasiran la sant ci Alxuraan. Wa zakarullaha kasiran wa zakirina Allaha kasiran wa zakara Allaha kasiran, fu ko suñu borom waxee rek kasiran la wax, kon daa war a bari. Léegi nag jëmmi salaatu ala nabi nag, yonente bi bañ ko laajee ni ñu ko def, wax ne da ngeen wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Loolu na riwaaya imam Muslim. Boo demee ci lu mel ne Tirmidi, beneen riwaaya allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik. Maanaam loolu la yonente bi jàngale ci ay riwaayaat yu bare bare, waaye mooy bunt bi rek, waaye siyax yi moom amutut tënk. Ne lii ñu wax bu ñu tuddee yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam, loolu yonente bi mosu ko wax, xam nga saxaaba yi mosuñu ko wax, jullit ñi ñoo ko gàttal noonu tënk ko noonu. Loolu it moo tax kon gis nit Yàlla yi kenn ku ne am sa salaatu bopp boo xam ni yaa koy jagoo. Imaamu Shaafi'i wax na ne bi mu génnee àdduna, ginnaaw bi daa am ci kilifa yi ñu ko gis laaj ko, mu ne leen daal suñu borom teral na ma teraanga ji rëy, ndax dañ ma togg ni ñu togg ceeb jiital ma fi, waaye nag li tax Yàlla defal ma ko mooy ci biir ak risaala dama caa julli ci yonent bi wax ne allahumma salli ala Muhammadin kullama dakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Loolu day na nag salaatu boobee nga xam ne moom laa def ci biir téere boobee rek moo tax suñu boobu defal ma loolu. Xam nga imam Shaafi'i lam jàngale ci diine, lam taalif loolu def ci ay lu baax kenn xoolu ko lu may salaatu bi rek moo tax mu defal ko loolu, dara gënu ko rëy. Waaw, kon daal salaatu ala nabi moom ay njëriñam ak tawfeex yi ci ne moom mu ne su ko jeex wax dëgg Yàlla. Itam buñ ci doon wax fii ba ëllëg it du jeex. Ñun doy nañu rek jàpp bi ko Sëñ Tuubaa jàppee ak dox bi mu ci doon dox, ndax na suñu monsieur baax ne nasaa alayhi kaanat aadatan alayhi. Bu loolu weesoo itam, loo xam ne boo ko defee yaa ngi koy defaloo suñu borom tabaaraka wa taala, loolu dara gënu ko rëy. Loo xam ne itam boo koy def malayka yi ci boppam yaa ngi koy ànd ak ñoom, waaye ñi ngi julli ci yow, suñu borom di julli ci yow, Rasulullah di julli ci yow, malayka yi di jël li ngay wax nii di ko yóbbul yonente bi fi mu ne, di la fa tudd fa moom. Sëñ bi dara gënu ko rëy. Moo tax borom xam-xam yi taalif nañ ci ba tàyyi ay taalif yu bare bare bare, wax ci lu bare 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 itam. Wër na itam ne ci weeru Saabaan ci la wàcc moom aaya boobu yi, waaw, ci la wàcc. Loolu ku mel ne Ibnu Abi Sayf al Yamani wax na ko, wax ne Saabaan mooy weeru salaatu ala nabi, ndax ci la aaya bi wàcc. Shihabuddin al Qastalaani itam ci Mawaahib wax na loolu itam ne Saabaan shahru weeru julli ci Yonent bi la, ndax ci la wàcc moom aaya bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ibnu Hajar al Asqalaani itam al-Xaafis amirul mu'minin fil xadiis jële na ci Abu Dharr al Harawi mu wax ne jëmmi salaatu ala nabi aaya boobu ci weeru Saabaan la wàcc, waaye ci atum ñaareel mi ca gàddaay. Am na ñeneen ñu wax ne bisu Isra, laylatul Isra ci la wàcc, waaye laylatul Isra itam amul daanaka xadis bi koy tax lii fi ne dëgg rek ci sunna si dañ ko natt la rek. Kon jëmmi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax borom xam-xam yi yàgg koo fonk ak njariñ yi ci ne. Waaw, nga xam ne ku mel ne Imaamul Ghazali wax na ci Ihya Ulumuddin, wax jenn waa ju baax joo xam ni Da daa bind maanaam ci bu daa bind ba àgg ci tur yonente bi, nee na ak saat rek nee na naan du bind sallallahu alayhi wa sallam du ma, waaye nee na benn bis daa tibb yonente bi feeñu ko ne ko ama tutimmu salaata alayya fi kitaabika. Waaw, lu tee ngay booy bind nga bind bind bu mat sëkk, waaye bind saat ñu bare waaw waaw doo ko matal. Waaw, am na am dañuy wax salaam salaam kenn xamul lu mu doon. Sëñ Tuubaa nag moom loolu dafa ko def moom sallallahu alayhi wa sallam, moom ci biir waay it gis nga day indi salaatu bu leer nañ. Moo tax Imaamu Nawawi daa wax ne rahimahullahu taala, daana wax ne ki nga xam ne day jàng sax ci ab téere wala muy bind, bu àggee ci salaatu da ko war a wax ci làmmiñam, da ko war a wax ci làmmiñam, moom bu dégg ngeen da ko war a wax ci làmmiñam. Ñu bokk Imaamu Saafi'i itam waxoon naa léegi ne Ibnu Abdul Hakam da wax ne moom da ko gis ginnaaw bi mu faatoo, da ko gis ci gént, mais mu ne ko maa faala Allahu bika, waaw nu Yàlla def ak yow, nu suñu borom def ak yow. Mu ne ko naamani wa gafara li wa zufiftu fi ljannati kama tuzaffu al-aruusu wa nufira alayya kama yunfaru ala al-aruus. Fa qultu bima balagta hada al-xaala? Mu ne ko bi qawli fi kitaabi risaala wa sallallahu ala Muhammadin adada ma zakarahu zakiruun wa adada ma gafala an dikrihi gaafiluun. Dama ko gis ci gént ne ko nu Yàlla dafa yow, mu ne woon kat suñu borom xëy defal na ma xéwal bu rëy, jéggal ma itam, dañ maa itam togg ni ñu togg seet, waaw, di ma sànni ay kii, di ma tuuri, man daal yëpp mel na may seetaat ñu def ab seet rek. Mu ne ko waaw, loolu lu ko sabab? Mu ne ma kat ci risaala, kitaabu risaala, dama caa wax ne sallallahu ala Muhammadin adada ma zakarahu zakiruuna wa gafala an dikrihi al-gaafiluun. Te Imaamu Saafi ku ne xam ne ni moom la jaamu Yàlla, qiyaamu layl li mu def ci ay lu baax lépp, waaw, te ci lii la ko suñu borom defal. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom bari na ay tawfeex yu ci ne yoo xam ni moom du jeex. Danañ ci nekk itam ay mbir yu néew yoo xam ni day wane rek lu mel ne al-Kawaaz al-Bustaami dafa wax ne dama mas a ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu wan ma Aba Saalih mu azin fil manaam, boo xam ne ab noddukat la, doon waaju baax, Abu Saalih dafa faatu. Nee na ma ñaan suñu borom ngir mu wan ma ko. Ba ma ko gisee nag, ma gis ko ci melow am solo. Ma laaj ko: yaa Aba Saalih, axbirni amma indakum. Léegi dama bëgg nga nett li moom yow bi nga demee ci suñu borom, bi nga faatoo, lu suñu borom def ak yow. Mu ne ma: ah, kuntu min alxaalikiina, man de xaw na ma alko lawlaa kasratu salaati ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Dafa daal fi ne man alko woon naa, xawoon na ma, maanaam daanaka xawoon na ma rek, maanaam sànku naa wax leen daal. Ama xet li mooy julli gi ma daa julli ci yonent bi daal, bari gi mu war a bari, loolu rek moom ndax fi ne jaamu Yàlla yi xam nga yi ko war a ci ay sikk daa mën a bari. Borom Quutul Qulub Abu Talib Makki nekk na jenn waa ji baax, wax na sax tur wa. Nee na bi mu faatoo moom daa ko gis, nee na laaj ko: waaw, nu suñu borom dafa yow? Nee na mu ne ko daal suñu borom damaa taxawoon ci kanamam ne ma: yaa sayxa suuf, yow waa ji doy waar ji loo fi indi? Nee na ma tiitu tiit ba maanaam xaw a ne ko ñu ko bokkut ak lañ ma waxoon. Net nag ne ko diw net li ma jële ci diw, ma jële ci Ahmad, mu jële ci saxaab yi yoo xam ne yonent bi daan wax ne ma yow da ngay wax ne ana inda zanni abdi bi, man sama jaam bi daal li mu jort ci man rek loolu lay fekk ci man, te lii bokkut ak li ma jortoon ci ñu mu doon maa jégal suñu borom moom moom lu ne moo tax sib lii itam xam naa ñaa jóge ci gaa yu baax yi ñu may tudd daanaka mooy ñu seey rek. Sib lii daana wax ne dafa am benn waay boo xam ne ab dëkkandoom la, moom it waa ju baax la, moom dafa faatu, ma gis ko ci gént, laaj ko moom it meloom nu mu demee. Nee na bi ma ko laajee mu ne ma: yaa Shibli, marrat bi ahwaalun izaam, moom maanaam mbir mu rëy a rëy di jaar naa ci, mbir mu doy waar bi moom jaar naa ci, waaye nag Ne ma lamma su'iltu te laj-laja lisaani inda su'aal, maanaam bi ma malayka yi, ñaari malayka yi bi ñëwee ci man laaj ma, nee na damaa jaxasoo ba fi ne xawma lu muy wax. Nga xam ne nee na menn malayka sax nee na waa ji nee na menn malayka nan ko moom ndar ma indi jafe. Waaye ne damaa jekkee rek gis benn jëmm joo xam daal mosuma gis lu rafet ñëw dox seen diggante ne malayka yi bu leen ko laal, malayka yi arrière. Mu daal di may wax ne ma buñ la laajee tontu nangam, nga xam ne daal ci laa daal tàmbali xam li may wax. Nee na ba gaa yi malayka yi demee ma laaj ko waa yow yaay kan? Mu ne ma ana malakun xalaqani llahu min sawaabi salaati ala Muhammad. Mooy julli bi nga julli ci yonent bi tiyaaba ji ci la ma suñu borom sàkk, ci la ma suñu borom sàkk. Nga xam ne moo xam ne loolu kon moo tax julli ci nee na nag mu wax ko ne ko kon insha allahu taala du ma tax li ko yow dinaa def di am yow di yëpp dox sa diggante mboolem loo xam ne jafe-jafe la. Kon salaatu ala nabi daal mu ngi noonu. Kon maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mboolem mbokk daal bi yëpp, nga xam ne salaatu ala nabi mooy sunu yoon moom. Xasida Sëriñ Tuubaa yëpp salaatu ala nabi mat na jàng te mat a bari lool. Jàmm ji am ci réew mi day jàpp naa ne maanaam salaatu ala nabi ji ñuy bari rek ñu gis xasida yi nga xam ne gars yi dañuy xëy na tàmbalee ci fajar ba waxtu dem ñu def di ko jàng, loolu rek moo ko moo barke boobu. Ndax loolu mat naa gën a yokk. Gis nga Sëriñ Muntaxa bi mu wootee ca Tuubaa, maanaam corona bi moom gis nga sa santé moom daa moom lu bari woyof na ca moom. Waaw, maanaam bis boobu ba mu jàllee rek gis nga lu bari ci corona bi woyof na. Moom suñ soo wax na ci mbindam ne zintu makaatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaan xaasida. Muaadin moom mooy lépp loo xam ne day daa noonu day feeñal lu noonu rek loolu muaadin. Te loolu nee na maanaam xasida yi dafa am mbind moo xam ne day fuglu lu mel noonu. Maanaam mooy li sëñ bi wax léegi rek, maanaam jëmmi salaatu ala nabi li nga wax ni salaam bi ne loolu xam nga ilayhi yasaadu al-kalimu at-tayyib, maanaam jëmm lay doon, maanaam boo waxee julli ci Yonent bi rek maanaam jëmm judd na joo xam ne suñu borom da ci def ruux. Wax yi ngay wax yëpp ak jëf yëpp gis nga maanaam ay jëmmi leer lay doon yoo xam ne dañu am ruux ñu koy nekk. Bu dee wax ju baax day am melo wu rafet, bu dee safaan bi tam moo am weneen melo. Moo tax na jëmmi xasida yi gis nga ni ko dañuy waxee naa ne te raasida kulla muaadin day fuglu mboolem ñi nga xam ne dañuy feeñal moo xam gis nga bi gaa ñi dañu ci Tuuba ci ndigal ci Muntaxa jàng ko rek gis nga maanaam bis bi nga xam ne feeñal nañ noonu moom waaw sol nañ ko bari parce que yàlla na Yàlla defal tawfiq ñu mën ko jàng te Yàlla rek tax na nga xam ne ni ma ko waxee lu bari bari jëm ndax fas dara daanaka lu may def ko ngir ndigal suñu borom tabaaraka wa taala. Njariñ yi ci wax itam lu mu la ko tax maanaam yéene ji bu mu ci dugg nañ ko def ngir Yàlla ngir maanaam suñu borom mi nga xam ne moo ko diglu def ndigalam lu mu la ci fay nag mu doon loo xam ne lay fekk Yàlla nangu lépp. Di leen ndokkeel itam ci maanaam lim yi nga xam ne yéen ko def, ñaan Yàlla nangu ko bare xañam xañam bañ cee topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jotaay bu am solo bi, waaye ci jàngat bu am solo bi, ndax képp koo xamante ni topp nga jotaay bi rek mel na ni yokk nga ko. Naka noonu tamit kenn ku ci ne xam na ni li nekk ci ay njariñ ak i gànjaru ci salaatu ala nabi ni mu ko waxee kenn mënu ko waxtaane, waaye indil nañu ay njariñ yoo xamante ni mënees na cee yóbbaloo. Ndax kat ku dégg ni mu waxtaane ak coono bi mu ci def ak yitte yi nga xamante ni jox na ko liggéey bi, loolu li muy tegtale mooy ak bëggam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy wax ni nit ki li nga xamante ni da nga koy wax di ko dund, saa boo ko dee wax ak ay nit cofeel googu day feeñ. Kon moom mel na ni lii ko mbooloo mi sant cofeel gu mu amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, Di ko dund saa su nekk, ndax mel na ni mbokk yi nga xamante ni ay jàngkat lañ ak i gëstukat, li mu leen bindal doon ab yóbbal ci bëggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobaak léegi gisaguñ ko mel ni moom ku ko bind. Kon loolu li muy toftale rek mooy moom lii ñuy liggéey ñu nag moom ñoo ko ànd. Kon mel na ni lépp loo xamante ni Sëriñ Ahmadou wax na ko rek ci njariñ yoo xamante ni dafa nekk ci salaatu ala nabi, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Waaye ni mu ko waxee mu nekk nag lu am am solo, lépp luñ ci def rek ñu koy def ngir dab ci bëggug sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Koo xamante ni dafa dem bay ñaan sama deret nga jaxase kook deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu fa la cofeel mën a yem. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal sëriñ bi liggéey bi nga xamante ni tamit mbooloo mi mi ngi koy liggéey ci njiital sëriñ Basiru. Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala suñu borom defal ko ci ndam. Waaye sëriñ Ahmad tamit ñu ba ñaanal suñu borom subhanahu wa taala suñu borom bàyyil ñu ko ba ci kanam, yokk xam-xamam te barkeel ko ci barke Cheikhul Khadim.